Même bu leen dara dalu aussi, est-ce que jotul ñu topp leen, bu dee day am ay suivi médical wala yeneen yoo xam ne dina nekk seen ginnaaw, su ko defee ñu mën leen a bàyyi xel, topp leen?
Waaw, man d'abord dama leen di masawu ah. Waaw, parce que lu metti la, nit day daanoo ci mbaam sax damm ba faatu ci, waxatuma la nag première, deuxième wala troisième. Maa ngi leen di masawu. Bu dee ñu ngi dund, Yàlla na buñ dee, bu dee dee nañ wala dinañ deewi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Loolu côté boobu loolu la am lu mu ciy wax. Beneen bi moom moo ko ne, moom mooy ko ne li ma wax ci dee bi laay wax ci taal bi, kan moo ko taal? Parce que ay néegu étudiant moo tàkk. Étudiants yi, ndax ñoom ñoo ko taal muy benn, ndax lacrymogène moom moo ko taal muy ñaar? Parce que question yooyu nga mën a poser étudiant bi nag, koo ci dënk micro, la mu lay njëkk a xam ko ne mooy du ñun. Baatu du ñun moom di nga ko dégg fu ne. Policiers yi tamit ah amagul benn approfondissement d'enquête buy wane ne du ñoom wala ñoom la. Mais di rappeler que ne bu ñu fàtte, am na benn moto bu tàkkoon université bi le pas. Maanaam bi mu tàkkee, am na ku fa nekkoon, dafa mujj génn àdduna. Maanaam insécurité bi nga xamante ne dafa am ci biir université, waxuma la sax grève am, mais maanaam université ci boppam amul protection, amul sécurité. Xamoo kan mooy jàng université, xamoo ko fa jàngul. Da ngay gis ay maçon yu nekk ci biti dem di fanaan université. Infiltration daa am ci biir. Xam nga Sonko wax na ko, nee na ndax université amul infiltration. Léegi infiltration bi bu naree am, est-ce que du ci dugal boppam wala mu dugal ci opposition bi wala kan la ci dugal? Moom la, société civile la, police la, étudiants yi la, kan la? C'est-à-dire yooyu noonu mooy question yi nga xamante ne mooy l'essentiel. Maanaam kan moo taal lakk bi moom am na, boo basé wu sur les faits, lakk bi am na. Mais xanaa xamoo ne tey doo ci setal étudiant lakk bii nii, doo ci setal pour amul koo ci setal, parce que étudiant ci boppam ñeme na teg boppam nattu pour régime bu mu jàkkaarloo mën a nërmeelu jeex. Étudiant ñeme na def maanaam nattu ci boppam ngir solution am, parce que dañoo yàgg di xeex. Léegi kan moo am volonté lakk am fa? Est-ce que c'est un incident majeur boo xamante ne comme circuit électrique la am déet? C'est la grande question. Beneen bi mooy c'est la volonté d'un étudiant bu ko def, c'est la grande question. Beneen bi mooy ab policier bu tey taal ko la, c'est la grande question. Beneen bi mooy pollution bu ko teyul, ab policier bu ko teyul taal ko la. Ñeent yi moo ci mënut a génne ñeent yi. Yow étudiant bi nga tey taal ko muy benn, yow policier bi teyee ko taal ko, wala nga tey ko taal ko, wala mu doon incident boo xam ne incident majeur la, circuit électrique. Ñeent yi daal, bu ñu fi ubbee ay enquête, dinañ xam kan moo ko kii. Mais daal étudiant boo ciy laaj, du ñun lay wax, police la. Policier nag, maanaam police ba tey gisaguñu ñu génne communiqué di ci wax. Mais quoi qu'on puisse dire, quoi qu'on puisse dire, université amul sécurité. Ñàkk a sécurité moo waral yow fenêtre buy tàkk rek, yow amoo foo jaar lu dul da nga war a tëb ci balcon. Ça veut dire xalaatuñu ne sax incident bu amee da ngay dem université, benn bâtiment bu def ko peut-être 16, maanaam 16 chambres, benn passerelle la am pour maanaam incident bu amee. Extinction amu fa, dara amu fa. Maanaam da nga ciy gis ne daal université ci boppam amul sécurité. Te maanaam mënuma comprendre ñu ne la maanaam budget université dañ ko yokk, ministre de l'enseignement supérieur budget dañ ko yokk à 1,65 %. Maanaam Macky bi mu fiy nekk, ñii bi ñu ñëwee jël nañ 5 milliards yokkal ko maanaam ministre de l'enseignement supérieur. Léegi yow ki nga xamante ne 2024 bii bi Macky jàllee, yow Pastef bi nga ñëw pouvoir, yokk nga 5 milliards ci budget étudiants yi, yokk muy à hauteur de 1,65 %. Maanaam te nattu bi day gën a yokku, incident yi gën a yokku, maanaam étudiants yi maanaam di gën a mer, seen condition baaxut, maanaam ci anam bi ñu nekkee maanaam baaxul, sant Yàlla. Lekk yokk boo xamante ne ki nga koy yokkal gisu ci boppam, est-ce que wàññi ko gënut? Waaye nañ xam ne étudiants yi kontaanuñu muy benn, kontaanuñu ci ñaar, kontaanu ba ñetti yoon. Léegi contentement fu mu amul ak yeneen incident yi nga xamante ne mu ngi koy tombé, da lay leer ne wax dëgg neex Yàlla, nañ toog pencoo mbir mi te xam ne mbalaa bay di wéy mbuus. Parce que bukki ba màttoon maanaam ki nga xamante mooy Abdou Diouf, te sens bi Abdou Diouf amoon, nguur gi amuñu ko. Abdou Diouf amoon na benn kilifa diina boo xamante ne tey da baax moo owoon président étudiant bu UCAD bi ne ko: "Est-ce que mën nga ma may audience?" Ma ne kii moo gore, parce que wax dëgg neex Yàlla, étudiant yi ñoo waroon fëgg buntam ñaan ko audience, mais moom moo ñaanoon audience. Ablaye Wade, sens bi mu amoon, est-ce que nguur gi am nañ ko ci kilifa diine yi? Macky, est-ce que ñii am nañ ko? Léegi Diomaye bii nii, le président Diomaye, je veux dire, moom na activé, bañ ci xaar premier ministre, bañ ci xaar ministre de l'enseignement supérieur, parce que ñooñu noonu ñoo war a faj mbir mi. Mais gis nga seen discours nu mu demee, dañuy wax ne infiltration, est-ce que amul ay opposants ñooy ñëw di fay ay nit ci biir université yi?
Mais boo waxee ne opposant ñoom ñooy fay étudiants yi, yow Sénégal yi opposant lañ la jàppee, parce que tey le premier ministre mooy le premier opposant de son propre camp. Kon de ce fait dañuy jàpp ne maanaam simlak saa la ngay tuumaal et kii ak kii. Solution ñun dañ bëgg, mënoo jaay 4 millions de barils de pétrole pour commercialiser ko en 2000 maanaam 26 ba pare étudiant di am problème mu bourse. Man je pense ça inadmissible et incohérent. Man loolu laa ko jàppee.
Doy na waar. Alors sur ce, je pense que le gouvernement annoncé nañu dañuy def benn conférence de presse aujourd'hui à 16h, ce mardi 9 février, 16h, building administratif Mamadou Dia. Mu nekk point de presse boobu te yaakaar naa ministre de la Yacine Fall, Birame Diop, yaakaar naa le général Birame Diop, le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, yaakaar naa aussi, et le professeur Daouda Ngom. Professeur, xam nga looy wax, yow xam nga looy wax koñ bi. Professeur, tu fais partie des universités yi nga xamante ni si lu jugaan nga bokk ci ñu wax. Tey jii yaa ngi nii noppi jàpp sa njàmbur. Le pire dans sa le ministre de l'Enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, ak ki nga xam ne yaakaar naa moo nekk le porte-parole du gouvernement, madame Marie-Rose Khady Faye. Alors tout ça, c'est médecin après la mort, vraiment. Alors Cheikh, leneen lu ñu waxtaanee ba tey justement, ñu waxaat ci li nga xamante ni si moo nekk coowal étudiants yi. Cheikh, ki nga xamante ni si moom moo nekk directeur bi COUD daal dina def benn communiqué annoncé ni désormais li nga xamante ni si moo nekk campus social bi dañ koy daal di tëj. Kon dañ koy tëj à partir de ce mardi 12 heures jusqu'à nouvel ordre. Mu nekk la direction du COUD ñoom ñoo joxe bi lépp nouvelle à travers benn communiqué boo nga xamante ni si moom le directeur général Ndéné Mbodj moo ko rek daal di moo ko daal di signé, d'après les informations que j'ai reçues selon Seneweb. Jàppal ni Cheikh, kon moom nee na invité na ñi nga xam ne ñoo nekk étudiant ñu jël lépp loo xam ne am nañ ko fa ay bagages, ndax dañuy tëj campus bi ba nouvel ordre. Est-ce que lii moo nekk décision bi ñu waroon jël?
Waaw, moom mooy décision bi ñu waroon jël de. Waaw, loolu laa jàpp. Waaw, parce que doon li ñu waroon jël moo tax ñu jël ko. Waaw, doon li ñu waroon jël pour man moo tax mu jël ko. Et puis Ndéné, pour man kenn gënu ko xam université, mooy benn.
Kenn gënu ko université, li xew lépp xew nga naan kenn gënu ko xam université.
Waaw, doo gis yonent ñu gis ko, maanaam Yàlla yónni ko mu ñëw échoué ci mission am wala mission am lu des. Am na ba ci yonent yi di nit mënut a matal, mais man décision bi dama jàpp ne.
Non, Ndéné moom tegul daloor leer.
Waaw, dama waxal waxal, da ngay wax, xam nga wax dañ koy mën wala nga waxantu ji, maanaam Ndéné ci boppam xam nga loo ci war a wax. Deful lu leer ci sa wët, mais li mu def nii ah mooy li nga xamante ne moom moo gën, moom la war a def. Dinaa ci ñëw.
D'accord.
Waaw.
Allez-y.
Comprendre. Léegi man la ma jàpp ba jàpp ah moom mooy Ndéné Mbodj, décision bi mu jël, c'est une décision courageuse, responsable et respectueuse. Parce que fu nit dee ñu ne nañ bàyyi boobu mu bañ a tëj porte dee, maanaam buntu dee fu mu ubbeeku rek dañ ko war a tëj. Man loolu laa gëm. Mais buntu bi, maanaam buntu dee ubbeeku na, nit ñi ñu ngi dee ñu, est-ce que da ngay bàyyi ñuy dee comme ay weñ? Du noonu. Yàlla sax bu ñu demee ba àdduna bi diis ngir bàkkaar, day far sax tukkal àdduna, àdduna jeex. Mooy waral ñu lay naan maanaam bésum penc wala sax aaxiru zaman da ngay gis maanaam jigéen di dox, maanaam du woddu lii ak lii. Yàlla bu demee ba jëppi àdduna day tukkal àdduna. Léegi sa kamtuma laa université nit dee fa, ñu ne la booy bi fan la dëkk, ñu ne Matam. Nit sañ na ko politique dugal ci lu kenn xamut, xam nañ ki fi dëkk Matam tey politique. Yooyu noonu yëpp ci responsabilité COUD la. Parce que Ndéné, bul fàtte ne aji maanaam sañu ta wax ne bu kenn jàngati liñ ko dénk muy université, muy campus social, moom moo ko moom. Sañ na wax ni maanaam mbir mi na tëj. Est-ce que comprendre? Léegi moom wax na ko. Beneen bi moom mënoo jël Ndéné ñu defaloon ko budget 30 milliards, Sonko dagg ko def ko 21 milliards, moo wax Diomaye jox ko ko. Léegi yow ki nga xamante ne moom amut kàddu, parce que Ndéné amut kàddu pour na leen na coow bi dakk pour ñu def ko, xam nga amu ko, muy benn. Léegi li nga amut kàddu pour ne na coow bi dakk, te ñu jël 30 milliards lañ la voté loon, dagg ko mu nekk léegi 20 milliards pour campus social COUD. Léegi yow loolu boo amut budget boo xamante ne budget de réparation, da ngay bàyyi ñuy taal campus bi, après bu ëllëgee ñu ne Ndéné amut bilan. Loolu kenn du ko def. Sonko primature da ci jël ay responsabilités. Pour man day jël ay responsabilités fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu université Cheikh Anta Diop. Beneen bi, gis nga suñu naataango yi, may masawu Mohamed Ba bu baax a baax, ay matériel ñi nga xam ne 313 dañoo toj seen matériel.
Kenn ki ñu dóor casquette bi daanu, muy ki nga xamante mooy notre confrère de Bour News, di leen di masawu. Ay policiers defuñu ko, keneen def ko, ay agent COUD ñoo ko def. Te loolu plainte bi bu jibee ndee, ça peut ne pas échapper à Ndéné Mbodj, parce que ay agent ñoom ñoo dem di jël ay caméraman, toj seen caméra, c'est des gros bras yooyu noonu. Bu ñu ko defee, Ndéné bu gisee ne maanaam mbir mi mu ngi dérapé wu ba sama direction sax seen yoon warul loon le nekk ci mbir mi, lu dul di joxe ay ticket wala sécuriser mbir mi, ñamu fa defoon pour ñuy def sécurité, bu ñu demee booy jàpp nit di ko dóor, est-ce que amul sañ sañu tëj université?
D'accord.
Loolu man loolaa ci gëm. Léegi nag ci Ali Kalaj bi, li ma jàpp ba tey, tëj tamit day ànd ak responsabilité.
Doy na waar.
Responsabilité bi moom mooy li ñuy wax, est-ce que mesure yi mu ci waroon jël avant muy def yii nii yëpp, est-ce que jël na ko ci bu ko tëjee? Parce que booy tëj na fekk nga am solution boo koy tijji. Est-ce que boo ko tijji waatee li di mel dina am? Parce que tëj te boo ibbi waatee la xewoon xewaat amut sens. Beneen bi mooy message bi may lancé ndey ne moom mooy que ne est-ce que mu ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ay agent de COUD la, te nit sañ a jël ne c'est des gros bras? Est-ce que newul ñàkk a def seen liggéey mooy tax ñu naan gros bras? Parce que fu violence am la ñuy wax ne diw c'est un gros bras. Est-ce que jotul muy defaat maanaam ay séminaire ak ay agent COUD ñoo xam ne coowal étudiant ak maanaam li nga xam ne mooy les forces de défense ak sécurité, yoonu agent COUD nekku ci? Ndeene liñ ko dénk lenn kese la, c'est très facile. Environnement COUD lañ ko dénk, na ci yem, muy benn. Deuxième bi liñ ko dënk moom mooy maanaam étudiants yi nañ lekk ba suur, na ci yem, muy ñaar. Beneen bi, seen dëkkuwaay maanaam na ko defar, na ci yem. Trois plans yi lañ ko dénk ci université. Mais leneen lu mu rax, bu ko kenn dugal ci politique. Li mu gëm na coy wax, ndax mën na wax mënul, beneen affaire la. Mais tey bu échoué COUD, damay jàpp ne kenn dootu ko defar, parce que nijaayu Ousmane Sonko muy le ministre de l'Enseignement supérieur, élément université la, fa la jànge, ñu jox ko ministère bi. Ndéné Mbodj bii, nee naa la première chambre Diomaye université moom moo ko wutal. Defoon na woy ak ñoom ki nga xamante moom mooy les rappeurs Kilifa et consorts. Kenn gënu ko xam université. Xeexal étudiant moo tax Abdoulaye Wade bindoon communiqué ne Obasanjo moom moo nekk ci ginnaaw Ndéné Mbodj pour mu taal Sénégal. Est-ce que comprendre? Kon nag kooku boo demee ba fii di kii, na defaraat lu bëri. Beneen bi fi may message bi may lancé Ndéné Mbodj, kenn défendre la, parce que fii amul kenn ku ñuy défendre, dañuy wax li baax ak li baaxut. Mooy que ne jëlee ko ci maanaam étudiants yi nga moom gënal yaatu seen ñoom ba na indi kii mooy coalition Diomaye président, yëkkati ko ci biir université bi, wàccee ki nekk Pastef. Muy benn del communiquer ak journalistes yi, parce que des fois réalité universitaire yi ñoom ñoo la koy njëkk a xam. Muy man mii jël naa information bu mu xamul ci biir kur jox ko ko, mu ne ma amut. Bi mu jëmaatee toog 2 heures de temps ne ma dëgg la, am na. Te loolu faay bu dëgër la woon ci biir université bi. Maanaam na yaatu ci étudiants yi, muy benn, yaatu ci journalistes yi, bañ a def une politique politicienne, xam ne mu ngi ci administration boo xamante ne, parce que primature dëgg la moo ŋànk ministère de l'Enseignement supérieur. Te bu faay amee, Sonko attan naa génne la mbir mi ndeene la. Kon na ci def attention lu muy def, na def la sama papa waxoon: lépp looy jël décision ci biir université, xoolal ndax yow boo ko yenoo bu ñëpp bawee di nga ko attan, nga door ko jël. Waaw, parce que on est dans un gouvernement boo xamante ne lu yàqu am na kuñ koy jiiñ.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors on termine justement ñaar l'affaire bi nga xam moo daal nekk mbirum borom ñaari tur yeeg transmission du VIH.